Jëf mbokk yi ñu seetaan ci www.baoltimes.com. Ñu ngi fii di le 14 janvier ci journée bi nga xamante ne ki nga xam ne mooy Thiola Production moo ko fi taxawal tey. Combat bu mag bi di dox ci diggante ki nga xam mooy Caatu Malaw ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang. Arbitre soufflé na ci diggante Gandia Fama ak Bathie Seras. Ñu ngi lewaatoo, ñu ngi lewaatoo diggante ki nga xamante ne ni mooy ndeysaan, diggante ki nga xamante ne mooy Gandia Fama moo leen féete seen càmmoñ, Bathie Seras féete leen seen ndeyjoor. Ñu ngi lewaatoo mbokk yi. Mbokk yi mu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo, ñaari mbër yaa ngi lewaatoo ba léegi diggante Bathie Seras ak ki nga xamante ni mooy Bathie Seras ak Gandia Fama. Ndeysaan ñu ngi lewaatoo ba léegi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Ndeysaan waaye combat bi mbokk yi nga xamal ne simple la, amul dóor. Attention, Bathie Seras jël na ko, waaye ki nga xam ne mooy Gandia Fama dafa jàpp daal di ràcc tànk yi. Ba léegi ñu ngi manœuvrer arbitre. Ndeysaan arbitre, ndeysaan arbitre, waaye attention arbitre. Ba léegi ñaari mbëri, ki nga xamante mooy Bathie Seras jàpp na, am na ñaari loxo. Gandia Fama it am na ñaari loxo, waaye dañoo bëriwul, dañuy baaje rek. Mu ngi koy xëcc. Diggante Gandia Fama ki nga xamante mooy Bathie Seras ba léegi mbokk yi ci sune bi nga xamante ne nii Thiola Production moo ko taxawal. Ndeysaan yaakaar naa ni mbokk yi ba léegi war na noo mën a attention ñaari xale yi ba léegi, ñaari xale yi ba léegi gaañi diggante ñaari xale yi ba léegi ki nga xamante ne nii ndeysaan lamb jaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi jàppante ba léegi. Attention, waaw ndeysaan coach ba ko naan dugal ci biir balaa nga jël avertissement. Bëre war naa mën a feeñ ginnaaw jàpp am na ba léegi ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Gandia Fama ak ki nga xamante ne nii Bathie Seras. Bathie Seras bal na ko sànq, waaye daa mel ni takk ba sax na, waaye ndax dina ko mën a xëcc taf ko rof ko caxabalam déet. Loola ca kanam la. Bal na ko, waaye ndax dina mën a roof def ca xabal, loolu ca kanam la. Ba léegi di Bathie Seras mu ngi koy añ, waaye ki nga xamante mooy Gandia Fama la mu ràcc dafa sori, moo tax ki nga xamante ne nii mooy Bathie Seras sama dugub fa loxo ba jaar sa kaw pour añ ko taf ko du mën a yomb. Ba léegi ci diggante Bathie Seras, Gandia Fama ci digg géew bi, mbokk yi ña ngi noonu. Ndeysaan, xale yi war na noo mën a gën a jàngiwaat bëre. Dafa jàpp rek taxaw. Ndeysaan, ñu ngi noonu, jàpp na war naa mën a bëre, mbokk yi. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Diggante ñaari mbokk yi, Gandia Fama son Bathie Seras xëcc na ko, waaye deful kele. Dafa war a def kele, dafa war a def kele, mbokk yi. Ndeysaan, dégg loolu, waaye la muy tëgg neex na, la muy tëgg neex na. Ndeysaan, ndeysaan, arbitre bi àtte na leen. Ah, lamb ji, mbokk yi, arbitre soufflé waat na ba léegi ci diggante ki nga xamante ni mooy Bathie Seras ak ki nga xamante mooy Gandia Fama. Ndeysaan, simple nag daa yomba yàgg lool waaye. Ndeysaan, xale yi li ñuy bëree. Ñaari xale yi jàppante nañ ci kaw, ndax day jeexam du jeex. O bàyyante waat nanu. Ndeysaan, ñu ngi leewatoo ba léegi. Waa Bathie Seras ba loos jaamur ba nga jàpp di gësam te bëre woo, xanaa nga bëgg doon. Ah, fàq na ko, danga koy remplacer. Oh, ndeysaan, ah, xale yi, ndeysaan, jooy naa Bébé Balla bu woon moom ba léegi jaar na ci flanc ba def la dara. Attention, génn nañ ba léegi, mbokk yi. Roof na galgal ba, ndax day jeexam du jeex, ndax dafay jeex am du jeex. Doyen xaw seen a jeex. O mboot ba ki nga xam ne mooy Gandia Fama rëpp na jógaat. Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yi ba léegi ñu ci géew bi. Oh, ànd nañ daanu ci biti, ndax arbitre day joxe jëlam déet. Avertissement, jël amul, jël amul, mbokk yi. Arbitre soufflé waat na diggante Gandia Fama, Bathie Seras. Mbokk yi, yaakaar naa ne ki nga xam ne nii mooy Bathie Seras daan na Gandia Fama.
Sa biir action lañ la daana kay, da nga bëgg.
Xaban mi nga xam ne bu jógee ay bokkam jóg. Mooy doomu ndey Pa Modou Fall, dëgg moo wóor. Kii mooy doomu ndey Dame Diop, Baye Fall Maam Cheikh Fall bi nga xam ne bu jógee Njaareem jóg, su jógee kër gu mag jóg. Xaban, sa drapeau bi tey lan la lay jox ak lan lay fàttali ak lan lay doon ci sa carrière ak lan lay doon sa diggante ak Ameth Thiola mi nga xam ne dafa jël drapeau bi tudde la ko barki dem ba bi nga koy andi fa la ma fekk. Xaban, bis baa ngi nii, drapeau baa ngi nii, stade baa ngi nii, nga ànd ak say bokk. Xaban, bis bi tey lan la la jox, Xaban?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki stade Ely Manel Fall de Diourbel. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ci turu directeur de l'emploi Pape Modou Fall, dëgg moo wóor. Mu ànd ak ki nga xam ne nii mooy frère am, monsieur le ministre Dame Diop. Di nuyu ki nga xam ne nii mooy sunu frère Ahmed Tola.
Dëgg la.
Promoteur bi nga xam ne nii mi ngi dekkal làmb fii ci diwaanu Diourbel. Kon waa Diourbel namunu dara ci Ndakaaru, ndax Ahmed toujours mi ngi wane culture fii ci Njaaréem ba génn sawul dem Dakar, muy loo xam ne lu am solo. Kon noo ngi lay sant Ahmed ci turu directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Man ak moom noo waroon a ànd, waaye dafa am ay yitte yu muy doxee, waaye mi ngi fii.
Dëgg la.
Am na nu muy demee sax mu ñëw ci kanam ànd ak ministre bi.
Dëgg la.
Ndax da ngaa def lu am solo fii ci diwaanu Njaaréem, ndax yaa ngi déggal xale yi, doo toog lu mat 8 mois yoo xam ne dëggoo làmb, te loolu liy dekkal dëkk bi ci la bokk. Kon yow Ahmed yaa ngi def développement bu am solo fii ci diwaanu Njaaréem. Waaw, bu loolu weesoo nag, maa ngi leen di jot di nuyoo monsieur le ministre Dame Diop.
Mbokk yi, ba léegi ñëw nañ ci deuxième combat de la soirée. Ki nga xamante ne mooy Gasoil, Xeeru Jubel. Xeeru Jubel songale na ko, mbokk yi, waaye ki nga xamante mooy Gasoil bañ na. Mbokk yi, Xeeru Jubel, Gasoil ba léegi, comme niñ koy waxee, amul round d'observation bi, dafa ne par ñu daw daje. Waaye yaakaar naa ne faaw ñu calcul am ci tuuti, ndax combat la boo xamante ne ñaari xale yëpp, macha Allah, dañoo mën a bëree. Diggante Gasoil, Xeeru Jurbel, mbokk yi, mongoog ndeysaan, Xeeru Jurbel, Gasoil boo léegi, mbokk yi, boo léegi Xeeru Jurbel, Gasoil, ndeysaan, attention. Di leen wax rek ne Gasoil moo leen féete seen càmmoñ, ki nga xam ne mooy Xeeru Jurbel seen ndeyjoor. Loolu mooy le premier combat de la soirée. Waaye jàppante nañ na tekk, ndeysaan, Xeeru Jurbel, Gasoil ba léegi, mbokk yi. Waaw, ki nga xamante ni attention, eston na ko, ndax da koy daan, ndax da koy daan, ndax da koy daan?
Laa ilaaha illallaah, xare yi bëri nañ ba naaw. Laa ilaaha illallaah, mu ngi koy pompe ci suuf. Xam ne mooy Xeeru Jurbel mu ngi pompe. Ndeysaan, Xeeru Jurbel dafa mu ngi pompe ci suuf ndax daa bëgg mu bàyyi. Attention, weccoo nan. Laa ilaaha, door na ko door bu saf daal ba doy. Ki nga xamante ne mooy Gasoil jël na ko, jël na ko, ndax da koy aj, ndax da koy aj. Attention, laa ilaaha illallaah, daan na ko. Oh, laa ilaaha illallaah, ndeysaan, ndeysaan. Yaakaar naa ne jël am na mbokk yi. Xeeru Jurbel daan na Gasoil. Waaw, Xeeru Jurbel daan na Gasoil. Way way way, penalty la amoon, penalty kenn du ko maye. Mbokk yi, ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy ñaareelu combat bi ci bés bi nga xamante ne Thiora Production moo ñu fa dajale ci stade Ely Manel Fall de Diourbel. Arbitre baa ngi laaj juge yi ndax noppi na ñoom déet. Arbitre ba soufflé na ci diggante Issa Pouye, Safandou. Issa Pouye moo leen féete seen ndeyjoor, Safandou seen càmmoñ mooy ñaan. Issa Pouye ñaan na diwoo dox ci kaw Safandou, ndax day jeexal combat bi. Benn song la am déet? Ko ndax benn song la am déet? Yaakaar naa ne bi bu jàllee ñett ci des. Bi mooy le troisième combat de la soirée. Safandou nga taxaw ci tànkam, ndax Issa da koy jeexalam déet? Benn song la am déet? Ndeysaan, mbokk yi, yaakaar naa ne ñaari mbër yi danañ doorante, xeex na amam déet? Ndeysaan, noonu la ñuy def rek. Jaajëfal baax a baax, ndeysaan, Asmali Dia yaa. Attention, Issa Pouye laaw na. Ah, laaw ba baaxul, laaw ba baaxul, ndeysaan, laaw ba wóorul. Ndeysaan, crochet da ngay door crochet droit. Ndeysaan, ñaari mbëri yaakaar naa ne benn song lay doon. Ndeysaan, ata Issa Pouye ni ngay cokkaase baaxul. Issa Pouye ni ngay cokkaase baaxul. Waaye ba léegi, ah, Issa cokkaasaat na. Yee, séddoo nan, remise na ko, waaye dañoo séddoo, jàppante nañ ca kaw. Issa Pouye moo féete suuf. Safandou, Issa ragal naa nga génn géew bi. Issa Pouye ragal naa nga génn géew bi. Issa remplacé na ko diggante bu Issa Pouye, Safandou. Issa Pouye génn géew bi, di nga jël avertissement. Issa da ngay jël avertissement. Ndeysaan, ndeysaan, mbokk yi, ma ngoog ba léegi diggante Issa Pouye, Safandou ba léegi. Ndeysaan, ndeysaan, ba léegi diggante Issa Pouye ak ki nga xam ne mooy Safandou. Ki nga xamante ne mooy Issa Pouye am na avertissement mbokk yi. Arbitre soufflé waat na diggante Safandou, Issa Pouye. Issa Pouye moo féete seen ndeyjoor, Safandou seen càmmoñ. Safandou moo xaw a féete kanam tuuti, ngembo ngembo lu ñuul li. Lewaatoo bi gën naa gaaw ginnaaw bi nga xamante ne dalante nañ pour la première fois, ndax dañuy dem ñëwaat am déet, loola ca kanam la. Eh, Issa yooru na, Waaye lam jàpp baaxul. Issa Safandou bu suivre na baax. Safandou ngi pompe ci suuf, waaye door yooyu noonu koy def ki nga xamante ne muy Issa Pouye mën a bàyyi. Ndeysaan, yaram waay ma ngay woy woy lu neex, dégg leen loolu mbokk yi. Attention, Issa Pouye jéem na koo xar, Issa Pouye jéem na koo xar, ñoom ñaar ca suuf, ña ngay bëre ca suuf. Arbitre mooy su def erreur. Attention, rëpp nañ daal di jógaan, ñu ngi jàppante ca kaw, jàppante nañ ca kaw, ndax day def kelem déet. Ndeysaan, ba léegi Issa Pouye Safandou. Issa Pouye moo féete seen ndeyjoor, Safandou seen càmmoñ. Issa Pouye am nga avertissement, moo tul génnaat géew bi. Ndeysaan, boo léegi waaye boo léegi, boo léegi. Ndeysaan, Issa Pouye yaa ngi arrière, moytul génn géew bi. Waaw waaw, ndeysaan, diggante Issa Pouye Safandou, xale yaa ngi bëri. Ata Safandou ngi toog, mu ngi dóor, dóor na ngi birki bu dal. Ah, fàq na ko, waaye fàq ba ñorul, da kaa téléphoné. Issa Pouye, li ngay tante ñorul, da nga koo téléphoné. Li nga nar a def sa adversaire bu ko yëgee, yaakaar naa du jàll. Waaye fi mu toll nii, yaakaar naa ne taf ca xabal wéeru war naa mën a am. Faxat ko mu ñëw nga remplacer ko, def plaqué mën naa am. Ndeysaan, Mama Lamine mooy sama caméraman, nga jaar ci kanamu caméra yi nii. Ñaari xale yaa ngi bëree ba léegi, diggante Safandou ak ki nga xam ne mooy Issa Pouye. Ndeysaan, Thiola Production kenn du moom. Noonu la ñuy def. Jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy amateur lamb yi. Benn ci Modou Machine, foo tourné gis ko. Ndeysaan, kenn du moom. Waaye yaakaar naa ne le coach su Cheikh Senghor ngay seen nale, mu ngi wax ak mbërëm, xaw ma ku ci mbërëm noonu. Ndeysaan, mbokk yi, ba léegi ci digg géew bi, tey di vendredi le 14 janvier. Ndeysaan, lamb Njaareem waay, ñaari xale yaa ngi bëre, prise ñorul. Ndeysaan, sa waay day xool caméra yi waay. Ndeysaan, ndeysaan.
Mën naa yàgg, mais tamit dañoo war a tenter prise, dañoo war a tenter action fi toll nii.
Fi mu toll nii bëre moo koy jeexal. Ginnaaw jàppante def nañ lépp. Ndeysaan, xale yi bëre ba dafa des. Waaw waaw.
Waaye tamit Safandou war naa mën a def rotation wàcc ci suuf.
Ki nga xamante ne nii boo léegi mooy Issa Pouye Safandou. Waaw waaw. Diggante, attention, Safandou mu ngi koy jéem a bëtt, bëtt na ko ca côté ba la wéeru, moytul mboot. Fi nga wéeru boo fa génnu ragal naa ñu mboot la. Fi nga génn baaxul, penalty la maye. Attention, deuxième pied ba, mboot ba, mbootu deuxième pied moo naam foofu. Non non, du boobu. Issa Pouye deuxième pied bu la. Issa Pouye moytul tamit ñu wër la ndombo. Issa moytul, moytul mboot ba. Issa Pouye, lii kenn du ko maye, penalty la. Safandou, lii kenn du ko rate yow tamit. Attention, mën na ko tabaxal wéeru ko. Issa Pouye siibrul, war na ko mën a taxabal wéeru ko. Ndeysaan, mën naa taxabal wéeru ko. Waaye yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy Safandou waroon naa mën a teg tànkam, dëpp ko, tegal ko 16, dëpp ko dëpp bu neex. War naa mën a ne, war naa mën a ne. Issa Pouye mën naa ne, waaye ki nga xamante ne, attention, Issa Pouye waroon ngaa mën a lonk taxawal wéeru ko. Moytul, da koy dëpp, da koy dëpp tuur ko. Seddoo nanu, def na trois appuis. Oh, daan na ko, daan na ko. Safandou daan na Issa Pouye. Lan ko maya bari, lan ko maya bari, mënta ne penalty. Ndeysaan, mbërum Cheikh Senghor ma, mbërum Cheikh Senghor ma daan.
Maa ngi leen di fay.
Safandou, ndax mën nga wax ni nga bëree combat bi sa diggante ki nga xamante ni mooy Issa Pouye?
Man kii taxu maa jóg, gars yi dañ maa ñemewut a jar rek. Man guy gi moo ma tax a jóg. Guy gi mi nekk tit fel de seen écrit. Man kii gu Waaw, man poids lourd laa soxla. Saa ñii du sañ, billaay walaay du ma seen morom. Man damay compétir, ñii duñu compétir. Non, man dafa am lu ma doon déglu tuuti. Waaw. Non, du conseil, loolu sama bere la. Ke maa ko ëpp doole, maa ko ëpp physique. Waaw, lu leer. Waaw, ci gaay ci kaw rek. Waaw, xam nga rek gaay moom soo leen di lim rek mooy loolu. Gaay duñ ma jël. Bàyyi man la gaa gaay ci kaw rek, gaay ci kaw xam nañ ma xam, ñi ma war a beral xam nañ. Ñoom bàyyi ma njool ñëpp war naa leen a beral. Waaw, man maa ngi, man chaque semaine ma jël lamb.
Kii dafa mbapat.
Maa la wax loolu.
Dafa mbapat.
Mais kon fi mu toll nii yow sa diggante ak ni ñu koy waxati, xale yi fi nekk yi fi gën a taxaw moom nga bëgg fi mu toll nii.
Waaw, ñi nekk ci kaw, man poids lourd yi Diourbel yi laa soxla. Waaw, poids lourd rek ñiy bëre fii grand combat. Ëppun ma joole to xam naa ne mënuñ ma.
Grand combat yi mooy kan ak kan? Bébé Balla nga bëgg a wax?
Waaw, Bébé Balla baax na. Baax na.
Bébé Balla.
Man maa ko gën a doon jine. Man bërewuma ak kii sax, li may bëre xajul ci kii. Waaw, maa ngi ñëpp di sant waa Mbaxaan nag ak sama gaay yi ñëpp, ah, mafia bi.
Jàkkaarloo ak man.
Ma ne.
Waaw.
Bala maa bëre war ngeen a ñëw ñu waxtaan.
Kaay, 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 kaay fële.
Waaw.
Kaay.
Noonu borom Mbaxaan a ngi noonu, borom Fadam a ngi noonu tam, ak ki nga xam ne ni mooy borom Samba rek daa ko kenn kooku mooy Bébé Malaw. Waaw, suma jigéen. Bébé Malaw. Ba pare ñu dugg.
Lamb jaa ngi noonu. Guy gu Ndofène tey mu neex. Ki nga xamante ne mooy Guy gu Ndofène moo leen féete seen càmmoñ, tey mu neex seen ndeyjoor. Arbitre laaj na ndax pare nanu. Arbitre soufflé na. Arbitre soufflé na ndeysaan diggante Guy gi Ndofène tey mu neex. Ndeysaan Guy gu Ndofène moo leen woon ginnaaw. Tey mu neex moo leen féete kanam. Nekk écurie Soweto. Ndeysaan ki nga xam ne le coach Bira moo ko andi. Ànd ak Zarko, ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Lagrose. Ndeysaan Lagrose mun a taxaw benn place mu ngi jaabante. Waaye Guy gu Ndofène wàcc na ci tànkam. Ndeysaan daa mel ni benn jàpp la. Ragal naa ne day dóor ramassé. Guy gu Ndofène ragal naa mu dóor ramassé coach. Coach dañu sóoraale. Ndeysaan Guy gu Ndofène wàcc na ci ay tànkam. Ndeysaan Guy gu Ndofène ah weccoo nañu. Weccoo nañu. Waaye dara xewagul. Guy gu Ndofène boo xoolee taxawaay nga xam ne mbaru jàppante kat la. Waaw waaw. Guy gu Ndofène ak tey mu neex, tey mu neex ndax di nga neexle. Ndax ki nga xamante ne nii mooy guy gi dina la may nga neexle. Ndeysaan. Waaye dañ naan guy rëy na waaye mënut mat. Xaw ma nu ko wolof di waxee noonu ndax guy gi mën na matam déet loola ca kanam la. Ndax tey mu neex dana ko neexal. Attention, tey mu neex mel na ni mbay mu mbër mu waane la. Ndeysaan. Tey mu neex ba léegi mbokk yi ak ki nga xamante ne nii mooy Guy gu Ndofène, ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Tey di li nga xamante ne mooy le 14 janvier di dox ci diggante ki nga xamante ne nii jàppante nañ ca kaw. Jàppante nañ ca kaw. Sentiré na ko ba mu dëgër. Ki nga xam ne mooy tey mu neex sentiré na loxoy guy gi, cokkaas na benn. Waaye guy gi ndeysaan dafa jàpp rek moom di wër lu gën a dëgër. Tey mu neex fi mu toll nii góob ma ne dóor am na fi place. Fexelam foo jàpp ndax guy gi mii ni mu wàcce ci tànkam mel na nii. Ndeysaan benn kele lay doon combat bi jeex. Ba léegi ndeysaan tey mu neex ndax di nga am dara. Attention. Ba léegi ñaari xale yi ci digg bi, Guy gi Ndofène tey mu neex. Guy gi Ndofène tey mu neex. Ndeysaan dégg loolu lamb waaye. Waaw waaw. Ndeysaan ba léegi tey mu neex Guy gi Ndofène. Tey mu neex mu ngi cokkaas door na ci kaw. Ndeysaan tey mu neex Guy gi Ndofène. Ñaari xale yaa ngi bëre waaye dafa war a mën a gaaw. Ndeysaan ah may sa waay xale bu woy rek lay def. Namoon nañ loolu may sa. Waaw waaw. Ndeysaan noonu la ñuy def nuyuwaale champion bi Tanor bu Diourbel. Waa Njaareem namm nañ xaftaan bi tooy. Ndeysaan Serif Arxana ñu ngi lay ñaan combat boobu ko taxaw ci. Attention, la ilaha illallah. Tey mu neex daan na ko jël bu rëy, man mosuma gis lu ni mel. Seet te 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 jël ba rëy na. Oh waa xale Soweto bi li mu def nii. Lii ban xeetu jël la? Ban xeetu jël la lii ndeysaan. Oh guy gi lamba ngoog ku daanu wet ndeysaan. Ginnaaw bi Yàlla dogalee tey nga am leen toon ak seen aj la bu aj la. Fi mu toll nii lan la Doomu Mbàkke di xaar ak ci lan la nekkoon jamonoy aj bi?
Waaw, jamonoy aj bi ñu ngi woon suñu ruq rek continuer di gunge suñuy rakk di entraîner di maintien ak ñoom parce que ñëpp amoon combat ñu doon waaj. Jàll na ci jàmm, dañuy sant Yàlla rek. Loolu njàngat la lu fi jaaroon la rek, sangat la quoi. Waaw, du yàq si suñu yoon dara. Noonu la demee quoi.
Mais téléspectateur rek amateur lamb ñu ngi laaj Doomu Mbàkke, Doomu Mbàkke fi mu toll nii Doomu Mbàkke lu muy xaar pour dugg si waat?
Xaaruma dara.
Bépp promoteur bu wax ak man, buñ déggoowee ci kàttanu Yàlla dama lay bëreel, nekkuma fi pour kenn.
Fi mu toll nii, ndax ñu ngi lay limal ay combat pour bëgg ko ci promoteur?
Waaw, bien sûr, instant bi njarndem bi la ñëpp di wax, tàkk-tàkk bi.
Mooy ban?
Waaw, gars yi ñu ngi wax sama digganteeg benn gayan bu dëkk fan, xaw ma caski sax. Waaw, côté yooyu la, buubu, waaw.
Buubu Caski.
Waaw, moom la gars yi wax daal, ñoom nee nañ loolu mooy njarndem bi.
Mais boobu fan lay taxawee fi mu toll nii?
Non, fu mu taxawee baax na rek, ñun garaawul quoi. Anyway, ñu ngi woon suñu ruq di liggéey, ñëwaat fii bégal amateur yi lañ bëgg.
Mais Buubu Caski dama koo jël fii yàggul dara, mu ne ma combat rek la bëgg, mais mbëri nekk si diwaanu Njaareem amul kenn ku ko ci ñemee pour jël ko.
Loolu day sóob, waxi sareet la, du waxi dara. Barke Cheikh Fall, buñ ko naree ragal ñu tekki suñ gemb sànni ko. Nay lim ñu nekk ba mu des waa Mbàkke si ñi ko ragal. Ba mu des waa Mbàkke si ñi ko ragal. Bu avance am dugg see Mbàkke, ñu waxtaan ak promoteur, jubóog moom. Barke Cheikh Fall, dañuy jëflanteeg moom.
Dëgg-dëgg pare nga pour jël Buubu Caski?
Waaw, su ma parewut woon kon naa bàyyi làmb, xam ne man du ma def dara ci làmb. Su ma parewut pour buubu, man naa baax. Cheikh Niang mooy càppaa coli bi, nañ ko wax te dee rek. Fii làmb njaarim, Cheikh Niang mooy càppaa coli bi. Ni mu demee la rek si côté moo tax xam nga yenn combat yi joxu ko cër ak yooyu, mais bu doon waaj ni mu war a waajee, di ñëw ni mu war a ñëwee, genn gone du ko fi këll-këllee, lu leer laa lay wax. Te ñaari yoon la ko Cheikh Niang ñafale, te dañoo am nuñ def ak moom. Kon moom na waaj xam ne ñi ngi ñëw. Waaw, incha Allah.
Toll nii Buubu Caski mbaa?
Non, mbaa keneen ku ñu làmb boole rek. Nekkuñ fi pour kenn, newuñ fi pour kenn kenn. Làmb kum ñu booleel rek. Waaw, mooy loolu. Mais nag amateur yi ak axlu làmb, ñoom ñoo ni ñoo soxla doomu Mbàkke Buubu Caski man.
Non, loolu moom yoon la sax mu taxaw, ndax boo xoolee fi Buubu Caski jógee, ah, da nga ngemb sarak andi ko, Buubu Caski am ndam ci kawam ko. Combat moom ñu wax ko ñàkk a wax, combat la bu jaar.
Yoon ma ñëw daan Cheikh Niang boole ko ci.
Dëgg la.
Waaw, kon maa ngi moom làmb la rek.
Waaye nag nee nañ làmb du ak maas, dabante la boo léegi.
Waaw, du ak maas, dabante la, te maa ngi moom daa am règlement de compte bu nekk suñ diggante entre nit ak nit. Buñ demee ba combat bi taxaw lay doogay comprendre loolu lan la.
Neexul ba neex, waaye mbokk téléspectateurs yi, combat baa ngi noonu. Ñaa, nuyu nañ la.
Père, maa lay fay bu baax a baax a baax.
Mais ñaa, fu mu dugg ñaa?
Waaw, liggéey rek, nekk ci écurie Ndiogo Jara di déglu suñu conseil rek. Képp ku ñu lambool daal, pare nañ pour bëri daal.
Mais ñaa, xale yi làmb Njaareem yëpp fi mu toll nii, la plus grande partie ko ci dékk micro, ñaa la lay wax, ñaa laa soxla ñaa. Mais la moo tax boo léegi combat yi mënugul taxaw?
Waaw, kon loolu sant Yàlla, comme que ñu ngi dem ba di ma tëkku rek, sant Yàlla suñu borom baax la. Comprendre nga, man pare naa pour ñëpp. Ginnaaw sama staff suñu d'accord rek, ndax xale laa, damay bëre comme nu mu leen wax rek, gëbër bi moo ma yëge ci kaw, mais maam ñoom ñëpp maase. Andu Ndiaye Ragros maa bëre petit combat bi, tey ma ñëw di bëre grand combat seen kaw. Kon loolu sant Yàlla suñu borom la. Maa ngi écurie Ndiogo Jara di leen déglu, képp ku ma lamb boole pare naa pour.
Mais ñaa, Lac Rose loo ciy wax?
Du ma tëgg Ragros, dama ne Ragros su dee avant, su dee heure ndékki la dama koy ndékkee, su dee heure reer dama koy reeree. Maa ko mën, ëpp ko doole, dàkka bëre, su ma ko téye day wàcc.
Pare nga pour bëre ak Lac Rose?
Pare naa bëre ku dul Ragros, du ñebe.
Mais ñaari combat yi la gars yi di gën a romanaat, xale bi génn ci ki nga xamante ne mooy Andu Ndiaye bu yàggu dara, mooy déranger. Gars yi ngi rumaat ko, noo def ak déranger?
Non, Déranger su bëggee bëre na bëre Sobegas, lamb dafa am yoon. Déranger ak Sobegas mooy combat. Xare leen mi ngi ci yoon, mais pour le moment maa ngi moom du combat.
Pour le moment yaa ngi moom du combat.
Non.
Mais nga yaakaar ne fi mu jógee ci diggante ak Andu Ndiaye, loolu war ko mën a yéegal benn escalier?
Non, mën na ko yegg benn escalier, mais pour le moment ejuntone man ak Déranger du combat. Soo bëggee dégg dëgg, man yow ma samay mbokk tan, yow ma tan samay supporter. Man dama bëgg su ma simee ko ñu ne booy ñaan bi tey dañ koy rey, ma ñëw génn ci. Sama làmb njaaram kenn utalu ma yoon, damaa xuus ay ndaanaan laa fi daan. Tak am naa ko ci.
Mais sa diggante ak Zos bu kanam bi gars yi rumanaat tamit ba léegi.
Kooku day jënd glace, Zos bu kanam mag bu moom Zos bu kanam ba mu war a bëre buubu jas, maag moom la woon, mais astafam ñoo jënd glace, ñoo yàq combat bi.
Non, Zos nee na ma carrément combat boobu noonu bu yéexee si yow la yéexee, te nga ne ma Zos moo jënd glace.
Ñàkk am staff moo tax mu bëre buubu cas. Sama avant tabasi wóor na fépp, njaaram ba njaaram daj koo du wax booy ñaa mu jënd glace, mu ñu ne buubu cas moo fi ne, ma jël ko. Suñu borom dogal lu mu dogal, damay sant Yàlla suñu borom bu baax, dem defaraat ñëwaat ci làmb ji.
Champion, ñu ngi lay jaajëfal.
Bëggee père, ñu ngi lay dolli ziar.
Jaajëf.
Mooy combat diggante Bébé Henri, Ahmed Deme, ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme moo leen féete. Dem. Bébé Henri jàpp na mais Ahmed Deme jàppul. Bébé Henri jàpp na mais Ahmed Deme jàppul. Diggante Bébé Henri, Ahmed, attention. Ki xam ne mooy Bébé Henri bëggoon na rof ca xabal ba waaye demul. Xëcc na ko, wiite ko, moytul saaku ya. Arbitre bi atte na. Laa ilaha illallah, ñaari xale yi bëri nañ wecco. Xale yi bëri nañ lu am solo. Arbitre bi soufflé waat na. Ginnaaw bi ñu xeexee séddoo ñoom ñaar, ñu rëpp jogaat. Ñaari xale yi ndaanaan lañ, bëre rek la ñuy def, mënta yomb combat bi diggante Bébé Henri ak Ahmed Deme. Ndeysaan, ñu ngay lewaatoo. Combat bi ku leen day yomb da lay nax, mënta ne. Ñaari ndaanaan lan. Ndeysaan, Ahmed Deme, Bébé Henri ñu ngi leew. Ahmed Deme, Bébé Henri ba léegi mbokk yi ñu ngi lewaatoo. Attention, Bébé Henri cokkaas na. Bébé Henri cokkaas na. Attention, weccoo nañu coup diggante Ahmed Deme, Bébé Henri. Jëlal. Diggante Bébé Henri, Ahmed Deme. Attention, weccoo nañu coup, ñaari xale yaa ngi xeex. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi xeex. Ah, Ahmed Deme jël na tànk ba waaye baaxul, dafa daw génnaat. C'est te ndeysaan, combat bi mënta yomb. Attention, Bébé Henri jël na ko. C'est te jël amul. Jël amul. Daa mel ni xaar leen li arbitre di wax. Xaar leen li arbitre di wax, génn leen géew gi. Daan na ko, daan na ko, nee nañ jël am na. Nee nañ jël am na.
Ñii lañ am ndax ñun la ñuy tiitaroo, ñii ñooy mbëri Bawal. Boo léegi ñun ñoo war a ànd dem Ndakaaru. Kon ñun fii la ñuy commencé. Te chaque làmb nag ma ànd seeg sama sponsor bi muy Maam Cheikh Ndaw, borom Lamp Fall Couture. Moom moo leen ñawal ñoom ñëpp, ñoom ñetti ñëpp, di Raglos, di Boy Niang, di doomu Mbàkke, ñaw yu rafet. Wax dëgg Yàlla, muy acte bu rafet. Moom it ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Vraiment, Maam Cheikh Ndaw, borom Lamp Fall Couture, amul morom vraiment.
Maa ngi bàyyi kàddu gi ak Maam Cheikh Ndaw mi nga xam ne mooy Lamp Fall Couture. Kii nag kenn dootu ko laaj ci diwaanu Njaareem. Kii moom la ñu tudde maamam, kii Maam Cheikh Ndaw mooy maamam.
Waajuramu góor kii muy grand maître tailleur Njaareem. Askan wi ak àdduna bi li ko wër lépp xam nañ maam Cheikh Ndaw. Ma bëgg ñu ñaanal ko rek Yàlla guddal fanam ak wér, ndax kii Njaareem rek a ko ñor, ñaw yi nga gis moo ko ñaw, di doomu ndey Ahmed Tola. Kon maam Cheikh Ndaw, kaddu gaa ngi nii. Maam Cheikh, looy wax ci bis bi?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg te wér. Amiin. Ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall di xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg te wér. Di ñaanal sëñ buntu ci kër sëñ Cheikh Ndaw, sëñ buntu ci kër sëñ Cheikh Ndaw muy sëñ Amdi Moustapha Ndaw, ndax lépp lu mën di am rek mooma, ndax bàyyam ñëwaatoon jamono toogaayam bi du ko soppi, ndax bu yolomee bay mën a ñëw ci yu mel nii mooma. Waaye nag ñun ay dongo la te moom lañ fas yéene doon di xam ne ñun jeunesse su Njaareem li ñu war a gën a bay suñu waar mooy képp koo xamante ne ni mi ngi ci dëkk bi di bay waaram ci dëkk bi ndax Njaareem mën a jëm te kanam, kooku lu ñu war mooy jàppale ko. Ahmed Tola naa koo waatal loolu, ndax li muy def da koy def ngir Yàlla ak yonent bi ak bëgg bu mu bëgg làmb moo waral mu di ko def, ndax li muy def séntu si dara. Ndax am na ci bis yu bëri yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla dara jaal na ma ko wala mu dara yaal ko keneen, da ngay jékki-jékki mu toog rek moo la ne ah yow de bis sàngam yow laa def parrain wala yow laa def sponsor. Kon kooku séntuwul ci yow affaire am-am wala xaalis. Kon tamit dañ koy ñaanal lii nga xamante ne nii moom la taxawal fii ci diwaanu Njaareem, suñu borom bi yokk ko ful ko. Ñun nag comme ni nga ko waxee rek waruñoo jëggaani dara. Wolof Njaay nee na boo demee ba dëmm mën taa ñàkk a lekk, yow say dëmmi dëkk lekk.
Dëgg la.
Waaw, maanaam lépp loo xam ne da nga ko war a jëggaani, gisuma loolu. Fi nga ko war a jëlee ci diwaanu dëkk, ci diwaanu Njaareem, kàddu gi daa xaw a doy waar, waaye dëgg du dum neex.
Loolu mooy dëgg ndaw.
Foofu la ne.
Dëgg la.
Waaw, ku la man ci wax da nga koy mën ci jëf, ndax Seera Faal foofu la ay mbiram tollu woon.
Waaw, walaay ndaw.
Kon Ahmed, ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokku la te wéral la.
Amin, amin. Léegi Boy Niang.
Wax dëgg Yàlla am nga volonté bi, am nga expérience.
Lac Rose préparé.
Mooy Njaareem jàppale la nekk sa
Lac Rose champion bi préparé.
Waaw, loolu daal lañ amoon ci luñ ciy wax.
Jërëjëf Ndaw.
Am na nag loo xam ne mi ngi ñëw ca kanam, muy wàllu li nga xamante ne nii mooy élection yi di ñëw. Kaa ma dénk la war na am xuloo ak xeex. Kon nañ ko def fair play. Ki nga xamante ni moo gën ci Njaareem suñu borom teg ko fi.
Amiin Ndaw.
Moo am solo.
Amiin Ndaw.
Nañ ci nekk. Ndax dëkk bi li ñu suñu borom defal mënuñu koo dem yanu jëm ak moom fenn. Kon nan ñaan Yàlla jàmm ci dëkk bi. Loolu lañ amoon ci luñ ciy wax. Am na ñu ngi lay daraja ak
Jërëjëf, jërëjëf Ndaw.
Ahmed Tola
Journée ba ak li nga xamante ne moo sa diggante ak Tola Production.
Lamine, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di yërëm sama yaay, di wax sama papa fa mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waa di wax ne Cola sama xarit la, sama lépp la, vraiment nekk grand bu baax ci man, boo xam ne nii Yàlla moo ñu boole. Vraiment di ko ñaanal journée yi ci kanam ñëpp gën a neex, te vraiment gain la boo xam ne gain bu baax la, te ku bëgg dëkkam la, macha Allah.
Waaye balay boobu rek dafa am loo xamante ni yenn amateur ñu koy commencé jooy, ñu ngi naan bii lamb bi dafa seer, 2000 francs day seer ci moom. Lan ngay wax loolu en tant que promoteur?
Waaw, noonu la demee, mais boo gisee loolu tam gars yi war ci comprendre mooy nan bàyyi xel ne àdduna yeeg dafa yokk. Mboppa sax léegi 1000 francs la, nawetaan sax léegi 1000 francs la, rawatina lamb li nga ay millions nga ci def. Comprendre nga, li ñu war a jooy mooy ñaan Yàlla sponsor am ak sponsor am ñu soog a mën a wàññi bee yi. Loolu mooy problème, mais à part loolu Lamine mënuñu ko, wala Yàlla xam na ko.
Mais li nga xamante ne mooy sponsor, comme noonu ko waxee, parce que làmb mënatul dem sans sponsor.
Mais ndax ñi nekk ci dëkk bi ne dañoo bëgg dëkk bi am fi ay bien, xëy na lu mu mën a doon resto wala lu mu, ndax yéen a ngi jokkoo ak ñoom ci lu ma sori?
Waaw, actuellement am na ci ñoo xam ñu ngi jokkoo ak ñoom, mais explication bi day dem, mais su jàllee itam, parce que en général xam nga rek mooy loolu. Te ku fekkee ku mel ni man sisuma la, man du ma topp ci ginnaaw kenn di ko woo téléphone di ko kar kare, mooy loolu. Waaw, parce que man mënoo lu ma mënut, amoo lu ma amut, ma topp sa ginnaaw di la kar kar, du ma ko def.
Waaye nga yaakaar ne est-ce que kon ñooñu war a doon sponsor yi comprendre nañ dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy marketing? Ndax nag ki tëgg journée am def ci million, nga ñëw sa page moom la xuloo exposé ko pour jaay sa marque, loolu yaakaar naa bu ko sponsor bi comprendre.
Day jël seen publicité wala ko àdduna bi, jël ay télé ci rajo, jàll fépp ci àdduna bi, fépp di ko dégg. Da ngay xool nag ñaari ginnaaw daje ko loo xam ne ñu nekk war a loo xam ne
Yaakaar naa ne am na solo, sponsor yi ñu ngi dégg, ndax faaw ñu jàpp ne làmb ndax lii boo dee xoolee sax baa ngi fekk
Macha Allah, def na loo xam ne nii parce que fee na lamb ji, comprendre grand Ousmane Ndaw noonu, moom itam def na la mu war a def lépp. Vraiment sant ñëpp Lamine, sant waa Diourbel su yow di la sant waa Baol Times. Vraiment li ngeen liggéey dëkk bi ñaa ngi koy gis, macha Allah, muy politicien, muy lépp, fépp ngeen nekk, képp na ci dëkk bëgg Diourbel dem kanam rek, gis nañ yéen a ngi leen jàppale. Kon loolu tey jii maanaam sant Yàlla, profité nag sant waa Diourbel production bépp, su ma nee ñoom comme Bass Thiam, Samba Ndaw, Bara Bougel Dione ak équipe nationale, presque mat na. Waaw, mais Lamine, vraiment kontaan ñëpp rek.
Waaye bala ñu lay bàyyi Zal rek, ndax am na journée yoo xamante ne Diourbel production mu ngi koy mëbët ci kanam?
Waaw, incha Allah, ci kàttu Yàlla borom, sur le lendemain parti ci kàttu Yàlla borom am nañ date. Waaw, am nañ date, ñu ngi commencé waxaale ay bëri yu bëri, waaye ñu ngi waxtaan ak gars yi, parce que en général dans une semaine rek bu neexee Yàlla dana leen andi lu bees sax tëgg taabal ji ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Yàlla ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, sant ñëpp nag, sant waa Ndayane, sant waa Diourbel, sant rawat na sama écrit, sama boy ñoom si la ñoom déranger boy lu ma nekk nu nga jot. Macha Allah, ba pare sant sama soxna yi, sant Maguette, sant Mame Diarra, sant sama Moussa Ndiaye, xam rek. Mais yow moom lu ma xew rek, mention spéciale Baol Time war a liggéey liggéey dëkk bi dugal YouTube. Barke Alxuraan karim, du Moustapha Gueye, du Malick Fall, bépp politicien boo xam ne mi ngi ci bi wax rek jàppale leen ko, ngeen koy defal la mu bëgg, wax la seen dugal ko ci àdduna bi, àdduna bi ko gis. Te loolu sant Yàlla suñu borom la. Lamb ji itam noonu la def, lu ñëw yaa ngi gis nga ni mooy jàppale sama copain Coro, gis nga ni ko jàppee, yaa ngi ci jàpp ba léegi di ko jàppale remise drapeau, yaa ngi koy def lépp. Vraiment kon ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom ba mu doon ay télé télé télé. Waaw, vraiment kontaan naa, macha Allah.
Voilà, mu ngoog, kooku moo nekkoon.
Di jégalu wax ne élection yi di jub, ñu wax ne gars yi que le maire gagne. Képp ku Yàlla def mu di yaay ki war a gagné rek, Yàlla na ko suñu borom def gën rek, Yàlla suñu borom def. Suñu borom moom lu muy joxe day xool gën mu jox ko. Ñu bañ a violent, xam ne ñun ñëpp ay doomu Diourbel la, muy commune, muy département bi lépp, Yàlla def si jàmm. Loolu laay ñaan, di ko ñaan suñu sama rakk mbër yi ànd ak sécurité bi, yi ànd ak politiciens ñoom ñëpp ñu dal, politiciens ñoom tam dal, xam ne nit mën na jël wërsëgam. Waaw, ku Yàlla jox ndam rek mu jël, utiliser ko, xam ne 5 at la ñu xool keneen di fi toog liggéey. Loolu laa demoon lu may sànni quoi, Lamine. Waaw.
Yaakaar naa ne loolu kàddu responsable la, ndax dafa jiite ndaw. Kon kooku moo nekkoon Zal borom Diourbel production. Dañuy daal di daw rek, xam naa Zal jël combat bi léegi nii.
Ñu jox la kàddu gi rek nga sànni ci tuuti, ndax xam nga ne wax dëgg maalo ba xëy na Yàlla dafa def. Waaw, kon nu déglu tuuti rek.
Ñaari ndaanaan la koy bëre, diggante ñaari champion ñoo koy bëre. Amaana réer ci digg géew bi sa kanam tuuti suñu nga xam ne askan wi rek moo leen ñor, aar askan wi ñoom it amee nañ leen gërëm. Muy seen sport bi nga xam ne muy guddi muy bëccëg, askan wi moo tax ñu jóg ñëw di teew nag. Drapeau Mbaye Wilane ci digg géew bi.
Yow sa téléphone bi, waaw.
Waaw.